Li ñu tax a jóg tey mooy liggéey Mbàkke Kajoor, nga xam ne ndigalu Sëñ Sidi Maxtaar la bu mu jox Sëñ Cheikh Jëm, Sëñ Cheikh Jëm itam jox ko jëwriñam Sëriñ Babacar Mbow borom dem. Liggéey bi nag mi ngi féete fu ñu wax Gigis Bamba. Gigis Bamba mu ngi nekk Mbàkke Kajoor. Fala Cheikh Ibrahima Fall gise woon ak Sëriñ Touba, fala ko Sëriñ Touba nangu lay jëbalam. Nga xam ne moom jamono bi fa Sëriñ Touba ba mu fay jóge dara néew foon. Sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar jox liggéey bi Baay Fall yi ngir dëkk bi mu donduwaat. Def nañu fa résidence Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne incha Allah xalifa Cheikh Ibrahima Fall foofu la nekk. Def nañ foofu foo ay résidence ak ay dalukaay, nga xam ne xalifa bu mënti doon saa boo demee foofu, foofu ngay dal. Def nañ fa tamit benn daara Mame Mor Anta Sali, nga xam ne am nañ yéene dalal foofu ay dongo, jàngaleen alxuraan, jàngaleen xam-xam, lépp lu aju ci diine lislaam ak jàngaleem sëriñ bi, ak lépp loo xam ne mu ngi dem ci métier, rawatina ay métier loxo. Def nañu fa tamit centre de métier, lépp lu aju ci les métiers du bois, maanaam liggéeyu bant ak liggéeyu weñ, ak lépp loo xam ne mu ngi aju ci liggéeyu tissu, wàllum ñaw, wàllum cuub, loolu yëpp dinañ ko fa jàngale. Def nañu fa tamit benn périmètre agroécologique, xam ne dinañ fa jàngale lépp luy jëm ci métier ci wàllum mbay, te mu doon mbay boo xam ne mooy li ñuy woowee permaculture ak lépp ak agriculture biologique. Dinañ fa jàngale lépp lu xam ne mu ngi mel ni lu mel ni lu ñu yare mala, lu mel ni yar nag, yar xar, yar ginaar, loolu yëpp dinañ ko jàngale itam. Am foofu tamit lieu de ziar, mooy barab boobu nga xam ne fala Serigne Touba nangulay Cheikh Ibra Fall. Loolu moom ba liggéey bi sax ci laa góor Yàlla yi nekk fi mu ne, Serigne Babo ak taalibe yi ci lañu ne. Ba barak kii bâtiment bi fa ne woon ak mbaar mi yëpp masale nañ ko ba fi mu ne ñu ngi gas fondation yi. Liggéey bi moom jot naa sori lool, ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, rawatina waa Ndakaaru nga xam ne mboolaa ngi fi. Kon waa Ndakaaru bu ñu wootee moom sa war nañ ci ñëw, rawatina daayira bi, ndax wax dëgg Yàlla wone nañ yitte ak pastif ci liggéey bi. Lu mel ni magum taalibe boo ñu wax Baye Gabou Gueye, taalibe Sëñ Saliou, ñëw na fi ci taalibe yi, waa daayira bi yëkkati ko daa adiya bu am solo bu tollu ci 300 000 francs, jox nañ ko Baye Gabou Gueye def ko ci liggéey bi. Mbooloo mi tamit ba mu fi ñëw def nañ pastif ci liggéey bi, dugg nañ ci chantier bi, simiku nekk ci liggéey bi. Dugg nañ itam ci périmètre agroécologique, simi nañ foofu bàyyi ñeex mi, liggéey fa bu am solo, boole ci ak joxe fa adiya bu takku bu toll ni ci 500 000 francs. Waaw, kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, mag, jigéen, ngor, ndaw, ñu ngi ci woo ñëpp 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 ñëpp. Ñu ngi ci soññee ni ci njëkk soññee suñu bopp. Kon incha Allah képp ku bëgg gën a am ay leeral ci liggéey bi, exposition baa ngi noonu, maa ngi toog foofu. Lu waay bëgg am ci ay leeral rek mën na ma ko laaj. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak weer, am luñ ko liggéeyee itam, ndax lu rek lañu sago liggéey sëriñ bi ba faaw, ndax lu rek nu jig, lu dul liggéey sëriñ bi jiguñu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.